Def. Salaamaaleykum. Mu ne xamatuñu benn habitude bu baax. Njaay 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 Njaay. Fiche. Du ma wuyu de. Xool ko te ni may dégg. Heure bi waroon na fekk ngay yàq. Nga toll ci dox. Xool ko, xool ko, xool ko.
Yow kuy sa piis?
Yow lay wax piis.
Mënoo maa wax maadare piis wala ndey kumba bo.
Maadare piis ak piis benn la. Jàppal fi nga jàpp rek. Gannaaw loolu la waa léegi maadare piis bëggut bëggut tappi tapax pi tax kaay wuy ma mu jeex tàkk.
Loolu de moo mën a am jàmm am.
Respecté wu kii. Xool ko, xool ko. Wuy ma. Ma ne sama xiif gi foo ko natt rek, foo natt sama xiif gi rek weesu na fa. Yàkkal waay yàkkal.
Yàq.
Waaw.
Añ bi duma ko yàq te mbay ñëwul ci kër gi.
Kooka kana? Nga ni kooka ku mu?
Ki nga dégg ma tudd turam.
Mbay sa doom yow.
Waaw.
Piis nag plafonné nga. Yow li ñu naan plafonné, yow da ngaa plafonné fi mu toll nii, sës nga nag yow. Yow nag fi mu toll nii takk ma buum di ma watat rek la dese. Kooku nasul, nocciwul, gorut, yettul. Tëdd nelaw jóg. Bool bi baraada ba duus ba rek la dëkk ak man. Bu àdduna doon dox bay dox mu nokk doom dëgg. Considéré ma comme baay nar a tekki comme ay moroomam. Bu ma tëjee atelier bi mu toog ci. Ma jaay mbaa mu jaay ma toog ci atelier bi. On est dans un Sénégal qui développe, qui va aller de l'avant. Waaye lii sunu kilifa yi daan wax. Avant de marier une femme, il faut savoir c'est de automatisation et de la technologisation. Tey laa xam foo ma teg ak foo ma tegul. Yàqal sama añ bi maa joxe sama dépense.
Bu yàqee te mbay ñëwul. Te na nga xam ne nag kër gi sama kër la. Loolu na nga ko dugal sa bopp bu baax.
Oh, voilà, c'est vrai. Man foofu nga ma yeewoo ma métti. Foofu nga ma téye ci kër moo ma métti. Wax nga dëgg sa kër la yaa ko moom. Waaye bu fàtte ni man sa maam da daan dagg di maye di belangal di maye. Bañ may ma siisu siisoo ma indil lii. Waaye xam nga ne am naa kër.
Ma ne dama ne la kooku danga koy wax maam Ndiaye ma sa maam bàyyi ci kër gi wax ko ko.
Merci. Waaye nag bul fàtte ni boo moomee sa kër rek ma moom sama ndigg garaawul.
Daal Ablaye Baye sa gàlle yow noo happiness.
Waay waa nice.
Yow caayin bu ñu naan sax mënuñu ko am sa gàlle.
Waaw, mais yow mi sa kër xappi bu ñu demee nga jënd caay loolu yombut.
Waaye non, yow dund gi ñuy dund dafa metti, dee sax ko gën. Li moo tax nga war ma jàppale ci booy tulli dëbbal ma foofu bàyyi bu ñu yorul sax au moins ñu mën a doxal xale ba nga xam ne yor na muñ ciy génne bàyyi.
Mani damaa dëbbul ci tulli. Ah, am nga ku la mën a dëbbal. Naar baa ngi ne lépp dëkk bi yëpp naan dëbbal. Del fay ngaan dëbb. Naa la def si. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ana Mbaye. Mbaye hôpital laa jëm nii, mi ngi principal. Waaw, jaajëf.
Nan midi roi du ceebu jën. Le yaboy entre dans le bol, tout le monde se tait sauf le petit bébé qui est dans le salon de sa yaay. Lekkal jaxatu, lekkal jaxatu, doo lekk jaxatu ko de, lekk ko.
Lekk ko yow.
Bu bon ma lay suturaal nga naan ay lekkal jaxatu.
Non, la xool ba booy wax loolu.
Waaye lan loo bëgg ma wax waaye booy yow da ma sonal waaye suma rek. Salaamaaleykum yaa wooy.
Ah Ablaye, maa ngi fi.
Na nga def? Ça va bien?
Aca ñu añ.
Baax na yii man kay ñaa pare fi mu toll nii kay.
Aca ñu añ. Mbay moytu ndox mi.
Ataaya ma fi indi. Ah papa.
Ataaya ji sa papa jënd ataaya mu ngi ci biir.
Xoole ma jàmm de, xaw ma bëtu lan nga ma xoole. Xoole ma jàmm daal. Man sama warga dama koo ñàkk.
Tey moom ah waa papa yow man sa waay laa woon de doo ma woo sax.
Yow demal su jëndu ataaya ma jënd ataaya jox leen.
Père tey tàng na de.
Añal yow.
Gis nga yaay, billaahi naaj bi dafa tàng, weer bi sori, loo jaay mu lamb, kenn du jënd.
Loolu de dëgg la moom. Waaye wax naa ne la de borom day ju liggéey ku ko yéene fande xam nga lu mu njogo na ko faaru gileem.
Lu muy jogoñu ko cum.
Añal sa liggéey ndey
Man yow sama yaay, xam nga lu tax nga neex ma? Fi ngay génn may daaneel.
sa liggéey ndey la, añal ba suur mu rees ak jàmm.
Sa ceeb neex na, billaahi ceeb bi neex na.
Dem na su ko fi sa loxo fekk. Jënd seen gëléem te lekk ko. Xaram.
Yow xoolal
Jógal.
Dëggu ba.
Jóg. Jógal ci kaw.
jógal jëlal raxas mi
Jógal.
Ceeb bi nag sama ceeb yaay la.
Raxas.
Ceeb sama ceeb yaay la. Affaire dëmm yi ngay def mooy lan?
Ba mu leer bu dee sa ceebu ndey nga ko.
Yow tëjal sa gémmiñ yow. Yow dangaa siis.
Yaay kii doo wax ak moom, maa wax ak moom. Waaye yow muy tëb di dal nii. Man dama foogoon ne ay affaire doomu bàyyi doomu ji la jeex na fi. Affaire dëmm yi ñuy lekk ngay tëb.
Tey nii dama jëndi suukar.
Waaye man danga maa mën a tere xappi man. May xappi. Xappi nes laa la wax. Waaye yow. Naan nii di expliquer. Waaye yow xanaa paa bu dee bi.
Yow Soumaré koy xappenteel.
Waaye yow.
Xoolal yow barki rasulullah yow booy dee Yàlla di la lakk. Yow kii sa papa la.
Xoola du ma lakk. Waaye ban papa moo fi jeex? Kii bokk ma ak moom naada.
Waaw papa ci yow la jeex.
Nga naan ma nii xoolal et puis del. Man dund bii may dund du sama dund. Yaa ngi dégg man il faut ma yox. Dama bëgg a yox am lu bari di sañse lu rëy di ko teg ci gaam. Lu leer laa lay wax.
Waaw mais yox du dara. Yow doo jaar nii dem ci gaal gi sa morom yi dem gënoo leen.
Su ko jaree xoolal dama koy def.
Waaw yow daal bul tàggoo say morom a fi ne di jël gaal gi.
Ma koy def. Waaw noonu la demee, noonu la demee.
Gone mbooyo moom da nga koy xaate taatum laa la rek. Li fi jële sa baay ñun xam nañ ko. Du da ngaa mën a attaqué rek di jaay ji koy bandi naan ay maadega piis la mu dof bi dofoo dina jàpp la dëmm tongoloo dofoo.
Yow li la ci rey mooy madre pis borom la mu dof bi.
Tuddeetuma la ko moo la métti ñamaañoo sa xol.
Waaw waaw, ndax mootuma am la mu dof lam bu ma am nga jël ko jaay.
Leen de naa la ko yëgal. Leen de laa la yëgal. Man sama maaroog yi teg ko fii du ngeen ko wan na tey. Te atelier bee laa koy dugal sarax ko taalibe yi.
Yow soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Nañ dëkke noonu rek.
Soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Mani nañ dëkke Iran Irak gi rek. Ay ca na missile di dem rek beneen di ñëw. So missile sol sol yaa ngi fi rek.
Yow loo taw rek man ma dékk ko. Xoolal man maay suuf lu asamaan taw ma dékk ko.
Sol sol yi. Waaw.
Maay suuf lu asamaan taw rek ma dékk ko.
Obi yaa ngi fi rek sol sol yi.
Te xoolal man du ma wax say wax sax nga mel ni ceeb xaaba.
Ndok ndok fii laay toog ci buntu atelier bi.
Yàlla laa wax kii dina génn kër gi ci nii tey màcc naa.
Fii laay toog di ko defanteeg yow. Ñuy nokka sante nga ma koy duut ma la koy rokkas di la ko rokkas nga xam ne am naa sa jot aja envoyé rek ma la koy retourné.
Waaye yow del wuy ma.
Kon ni da ngaa màndi. Waaye maa ngi lay déglu.
Yow toujours c'est comme ça quoi. Da ngay ñëw tëdd fii man ma toog ñu wax ataayal suñu bopp mais loolu dafa yomb. Lii dafa naas baay. Mais booy doo dem ci tulli nga invité ko Chine mu ñëw fii néeg bi mën a jax sax neex moom benn ampleur yow tamit quand même.
Yow Soumaré yow munoo ba xaw ma tulli xaw ma dégagé. Yow munoo ko ba kooku nobu la. Du ma fi nekk tout le temps di la dema ci tulli may dem mu may dàq ah. Yow boo amul jom man am naa ko waaye may ma jàmm waaye doo ba boobu yow.
Waaw mais del jom fu muy nekk ci nit.
Waaye kon dinaa la ko laaj.
Waa kay mi ngi noonu nag looloo ma jàpp ba tax ni li may wax nii xaw ma ko. Booy bi li tax ma topp ko xaw ma ko. Sama gayan nga dem fa expliquer ak moom.
Waa wuy ma sa gaayan laa yow daal fexeel ba ma jóge fii naan maa ngi dem kër tulli jéem ko essayé ko rek.
Waaw mais yow Ablaye wuy ma del.
Yow daal essayé ko.
Del wuy ma yow sama gayan nga moo tax ma lay tegal. Yaa ngi dégg ma expliquer. Jàpp ci xoolal pour une dernière fois quoi s'il te plaît rek jàpp ci yaa sama gayan bul teg baat sama waaye nga yow. Xam nga ni ma toll ci booy bi yow tamit.
Wala bu ma demee lan lay wax tulli mbay?
Waaye xoolal yow invité ko rek mu ñëw ñu jàpp caayin yow xoolal nooy tegee say bagage rek. Waaw yaay sama gayan.
Waa in ma kii bi in ma suukar bi indi.
Ma jënd suukar bàyyi.
Woo indi rek mbay man maa ngi dem.
Yaay sama gayan.
Wa non li nga waxuma ko maa ngi dem maa ngi ñëwaat ndax dina ma àmbale ba ma rafet mu dégagé ma.
Bul wax loolu. Wuy ma waxal ca. Waxal ca waay.
Caa.
Eh waxal boog.
Waaw jeex waay.
Xaaral ma tegi bagage yi bàyyi bu ñëwee war koo mën a cere.
Waaye yaay sama sa añ bi moom duma ko fi xaar, man damay dem.
Mooy yow di nga aña mi de demi nga yeewu di ndekki une heure su ma teelee pare doo ko lekk.
Ah, ma fu may dem man. Ah, yow kat dama xamul foon fi nga nekkoon loo fa doon def boobu ba léegi.
Fàttali nga ba sax gis nga bi ma demee bay wàññeeku doomu saaneex ji mosumaa gis nit ku ñàkke jome noonu.
Ah,
Xale bi narta tekki
ba dañ ko doon noqati ci mbedd mi.
la naka la seen borom boutique ba rek daw yamu daw làqatu te gannaaw oto ba. Xam naa la mu ko yoreel du ko wax.
Ah, dëkk bi yëpp lem na leen.
Dafa ñàkk jom bu ma ko
Salaamaaleykum salaam.
Dégagé.
Waa kii kan la nii? Sama góor a ngi de.
Mën naa laa ci loo ne yaa ngi jàmm.
Maa ngi nii. Nii nekk ci yoon di waaj a dem.
Waaye yaa booy ci loo ne.
Waaw laay noo def?
Waaw mais yow mère bi day rosa woo tey.
Moom du ko bàyyee kenn, du ko bàyyee gone yi de, dafa bu baax.
Ah li mbatt mi bëgg la bër mi bëgg.
Oui ma dégg nga lim ci waxa tel mais tel kii.
Kese nag bu jeex sax. Ah, yow da nga yebaate sama yab sa morom.
Waaw ndax xam lu mu bëgg. Jël si la rek yaag sa sañ-sañ ñu dem man jox la lewal buy wax ni nit. Nga naan ko sa tey gën a génn. Gën a xappi.
Ma du mën a ataaya, day nekk sama biir.
Looy naan wax ma rek ñu dem.
Amul leen njëgam.
Waaw wuy ma xaaral ma wax la li ma fi indi benn yoon rek mais bul ma xool nag ma am fit wax la ko xoolal ne rek mbay sama copain.
Mbay ma.
Waaye mbay mel ni yow tamit. Waaw mais tulli lan moo ne ci mbay?
Yaay yaay de yaay. Xanaa jom.
Mais lan moo ne ci mbay jantal nag soona mais góor la dalaa bëgg.
Gis nga mbay ñàkkul jom, yow mi yaa ñàkk jom. Yow mi muy yónni chaque jour ngay ñëw ma di la toroxal. Yow mënu leen a am jom te ba ma. Dërëm ak dërëm a mën a ànd. Waaye 50 nag juróomi dërëm mënuñoo ànd, du ma seen morom.
Mbay dina mas a doon juróom.
Kooku noppal na ko. Cugul na ñibbi.
Waaw amul man gaa xamoon naa ni bu ma ñëwee xam naa li ma fi fekk. Xamoon naa ni bu ma ñëwee nga dàq ma.
Comme xam nga ko.
Non wax naa ko ko. Wax naa ko ko mais xoolal xappi ñun xam nañ lépp.
Xappi des Yàlla Tilimaay.
may ñu ñeex. waaw yow.
Yaa moom yéen a yam.
Waaw dimbale ñu.
Ñàkk jom ba bëgg a dee.
Waaw jaajëf. Happiness.
Yow may ma sama jàmm. Jom ba dee.
Eh yow laay waxal. Jigéen day am fulla.
Man dama dul moromum sax.
Da ngay peese sa bopp xam sa poids xam li ngay jar. Nii rek la.
Xam sama bopp rek. Maa ngi dem te ñëw.
Macha allah demal te ñëw. Eh la nga daan andi bu ko fàtte.
Ah yow de léppay mat. Ay sama maman.
Kontaan naa.
Maam daf ko neex mu dem géej su ko neexoon du dem géej maam Bamba. Maam la doo mën a ñaaw toujours Bamba sa maam la. Comment tàmbali naa de bàyyi. Waaw suukar si kay sa suukar la bàyyi. Cana li.
Waaw mais Mbaye ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Yow gisoo ni man dama ñàkk fayda de ah.
Non ñàkkoo fayda.
Si.
Non ñàkkoo fayda Ablaye.
Non déglul. Mais yow booy yónni maa ngi dem nga yónni ma ma dox ci naaj bi ñëw. Man la ñuy dàq maay ñëw bu ma ñëwee dooma may ma dal damay da ngay ñëw rek ne ma am caanal.
Wax jooju yëpp lan moo ko fi indi? Alors Faye nu mu demee?
Xamoo ni mu demee? Non Mbaye non barki rasul non danga may.
Non wax xoolal Ablaye bàyyi
may ma jàmm waay boo may xool dama sonn.
Waaw
dimbali ma xam nga danga may def nànk.
Doo wax.
Waaw yow dama dem ñu dàq ma ngaan ma la.
Waaw loolu da nga koy wax benn yoon mu jeex.
Da ngay tey nag.
Waaye di ko leem-leemal nii.
Waaye may ma jàmm waay yow.
Yow kay mooy loolu rek jaar nga fa nga daan jaar rek. Yow yaa ma um sa bopp.
Xam nga lu ma wax.
Ah.
Nee na boo bëggee nga ñëw di sang xaj yi.
Mu ne bu ma ñëwee di sang.
Xaj yi di dindi kuti yi.
Waa d'accord. Xëy na bu àdduna changé. Wuy ma dinaa mën a yor kër ba yor ay xaj man.
Yow sa dara du changé Mbaye.
Waa d'accord amul problème kon daal fii daal boo yorul jigéen ñi doo leen doxaan quoi.